Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Guddig 23 ga, ku julli ñeent raka, raka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng iza jaa nasrullahi juróomi yoon ak qul huwa allahu ahad juróomi yoon. Kon mbokk yi, guddi 23 ga ñeent raka la, raka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng iza jaa nasrullah juróomi yoon ak qul huwa allahu ahad juróomi yoon. Mbokk yi, képp koo xam ne jooxe nga julli googu, insha allahu rabbi, sëriñ bi nee na dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na digal ñaari malayka ñuy far ay ñaaw téefam di bind ay yiiwam ba bis bay del ci at ma ca topp. Te bu faatoo ci diggante bi, dees na ko bindal tuyaabaay ku dee ci jihaad, te dina dekkuwaale ak leer, te bu jégg siraat day mel ni ak melax. Kon mbokk yi, tuyaabaay ku dee ci jihaad bari na lool, comme na ko saxaaba yi defe woon ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.